Dikkati naa coow li, coow li léegi mu leer. Tribune yéen kaay naan man ci discours contraire aux bonnes mœurs, dossier Azoura Fall bi ni ki tey lañ koy àtte. Yéen kaay bi naan man magistrat yi de am na l'occasion boo xam ne dees nañu wane nag ne justice am na indépendance moom ca gël guyam ci pression ba nga xam ne Pastef ma ngi leen koy teg. Yéen kaay bi des média bi moo koy xamle, ma ngay ñaabar ñaabari de moom yéen kaay bi naan ca geneen feggi parti au pouvoir bi ma ngay tiire ay bilan di lancer nag ci ay perspective. Bureau politique bu Pastef xamle ni dees na amal ab rassemblement populaire. Le point ci naan man coow la, coow la moom moo di tandem bi nag mbaadu contre temps lañ nekkee fi mu ne. Jomaay ma nga ca Jeune Afrique, waxtu wa Ousmane Sonko ma ngay seeti Azoura Fall ca Rëbës. Yéene kaay bi naan man tension, ah ñaari acte ñaar ci interprétation. Moom président ma nga participer ci événement boo xam ne Jeune Afrique moo ko organisé. Amalal interview Jeune Afrique boobee waxtu wa nga xam ne directeur bu communication ma nga doon xamle ni dees na envoyé ab artu di mise en demeure magazine bi. Waxtu woowu it premier ministre Ousmane Sonko ñaabar ñaabari rangoog yérey Pastef daw nag naxee mbaay ab militant boo xam ne ma nga sa kaso, koo xam ne discours contraire aux bonnes mœurs la def. Waxtu wa nga xam ni moom président ma nga doon xam le ni tension, ah képp koo xam ne saaga nga ma ne la yoon dina dal sa kaw dal goo xam ni maar day taali. Direct News naan man ma ne la Ousmane Sonko la mu def ni ki démb benn xeer la sànni waaye dalandoo na daal xët wa dal na teel dal fa mu daan dal. Ndax nag moom Ousmane Sonko moo fi xamle ni woon dina impliqué wu personnellement ci ñi nga xam ne dañuy tifaare di ko def ci public. Tolérance zéro dootul amati ci ñoom. Ñi nga xam ne nag dañuy jàllale ay xibaar yoo xam ne wérul, tolérance zéro ñoom it ca ñoom. Ku ci nekk nag na assumer la nga xam ne def na ko wala mu wax ko. Yéen kaay bi naan man mandat de dépôt jébbal nañ ko Azoura Fall, patriote boo xam ne jege na loolu Ousmane Sonko. Lii di wane ni kon régime bi kafewul fowewul injure publique yi niki noonu yi diffusion de fausses nouvelles. Te visite Ousmane Sonko googee nga xam ne def na ko wane na ci kanamu àddina ni ay jege ñaaleem sax ma ni la mucc ñu ci saaga jëm kaso gi, te bu ñu ko defee dees na wuy ji justice. Président bu Pastef dafa dem démb 14 heures heure pause jàppale ji ab camarade de parti, témoigne ko compassion. Loolee nag ngir calmer ña nga xam ne ay militant am lan woon tàmbalee fépp. Ba mu defee lii wane na leen ni récréation bi jeex na. Élèves yi kon ak récalcitrant yi mën ngeen dellu si waat daal. L'évidence yéene kaay naan man gëm sa bopp ma nga naqarlu ba maar day taali xelam it daal di lambeer ca ngan ak Ousmane Sonko ga jëm ca Azoura Fall. Cheikh Ahmadou Bamba Touré ma bokk ca coalition ba naan bu dee wàllum politique day mënees naa expliquer visite bi wàlluk éthique ak juridique lan lan mën a jàpp ci visite Ousmane Sonko gii. Muy xam le ni ci état de droit exécutif bi nag warul brouiller lambeer loo xel gi ci koo xami dees ko war a àtte ca ëllëg. Respect ci wàllu principe républicain yi dafa war a am ci réew mi, ñu encadré ko. Yàlla bu kenn soupçonné kenn, yàlla bu xelu kenn ñaaw ci kenn. Ndax nag sortie bii ma nga am ci waxtu wa nga xam ne ñoom askan wi ci boppam ña ngay sàkku ab rigueur daal di am, cohérence daal di am bàyyeekoo ci sunu ay dirigeants. Sur soit naan man duel à distance moom diggante Ousmane Sonko ak président Macky Sall. Ku ci nekk nag ma ni la yaa ngi jàppale sab camarade de parti boo xam ne fi mu ne am nag jaamaarloog justice. Patron bu Pastef seeti na Azoura Fall. Adama Fall addus manu woolu woon ni ki démb nee na jot na appelu président Macky Sall ci acte yooyee ña ngi cay wane ñaar ñii ne kenn fasu ci yéene laa la wax nii bàyyi ab militant am. Le peur ci naan man coow la, coow la fi mu ne mi ngi diggante Bougane Gueye Dany ak Barthélémy Dias. Alliance bu bees ci wàllu politique, duo boo xam ne fas na yéene contre Ousmane Sonko ak président Diomaye. Seen premier acte fort moom moo di fi mu ne lànk nan bañ nañu neenu dialogue ba wuy ji wuñu. Ñoom ñaar ñëpp nag ba ñuy taxawal FDR kenn teewu ca. Barthélémy Dias ak Bougane Gueye Dany ñu gis leen ci Paris ñu am complicité. Ñoom ñaar ñëpp nag bokkoon alliance politique ci législative yeeg sàmm sa kàddu. Ay xeexkat lañu di waxkat mën a jaamaarloog Ousmane Sonko war a jox nag opposition bi ab nukki gu yees daal. Ndax fi mu ne conférence de presse gaa ngi leen di bëgg faagaagal. Les Échos yéen kaay naan man dialogue politique ba révélation am na ca bàyyeekoo ci expert bi di Alioune Souaré. Ma nga naan lu wax ji rëy rëy, lu coow li rëy rëy ci dialogue politique bi, jàpp leen ni terme de référence yi day yu dialogue 2020 la ñu copier. Kon nag mënoon nan xayma la ñu jële woon ca dialogue 2020 ba moo gën mobiliser millions yi te jariñut lenn. Les Échos naan man toogal de ma xamal la ni juge d'instruction ba ordonné nag ab ordonnance favorable boo xam ne expertise médicale la ngir Farba Ngom. L'Observateur naan man dafa mel ni Farba gis nag porox ndool la de goo xam ne mën na koo génnee Rëbës te du yàgg. L'Observateur naan man waxtu woowu ci référé Cour des comptes ba moom Tahirou Sarr day tuddati nañ ko ci beneen coow lu yees. Walf Quotidien naan man traque day am na ca lees loo xam ne baax na. Souleymane Keita naan xeex gi nii xeex ger dina tax investisseurs yi nekk bitim réew seen xel dal. Mais sa baabu économiste naan affairiste yi nga xam ne sikundik sikundik la nekkee ci réew mi di jommalaate danan may place nag ña nga xam ne dëgg dëgg ñooy homme d'affaires yu xarañ yi. Libération yéene kaay naan man parquet ba jël na dossier ba yóbbu ko instruction.
Muy effondrement bi nga xam ne am na ci immeuble bi nekk fii ci Ngor. Entrepreneur ba ka moom engin ba ka doon dawal engin ba, ñoom ñëpp nag juge bu deuxième cabinet tàbbal na leen kaso. L'info yéene kaay naan maan fi mu ne président Diomaye ma nga ñaabar ñaabari nag, fas yéene jubbanti secteur yu bâtiment ba. Tabax gi daal nees tabaxee ànd naa kaaraange am déet, contrôle nañ ko ba mu baax am déet. Lii la président Diomaye fas yéene lijjanti ci réew mi. Les Échos yéene kaay naan maan ma leen Amadou Niang, expert ci wàllu finance, DG bu ONG IBP, ma nga naan LFR 2025 bi dafa war a nekk nag ab opportunité loo xam ne ak prox ndoll la état bu Sénégal war ca ñaabar ñaabari daal di cey jaar, saytu nag daal di corriger, jëlit en charge lépp loo xam ne ay priorité la di réewum Sénégal. Le Quotidien naan maan moom Sénégal day nee nañ ko us, dàq nañ ko ca Brazza, contrat ba ñu daal di koy wékkandi. Waxtu wa nga xam ni moom Birame Souleye Diop, ministre mën dénk loolee, ma nga ca réew ma ca lan ñu dàqee. Tribune naan maan waxtu woowu tailleur yi, jaaykatu tissu yi, niki noonu jaaykatu xar yi, fi mu ne ña nga daal di sëngeem, nee na ñu amuñu client ndax xaalis amul. Tailleur yi nga xam ne waxtu wii dañ daan fees, koo ci gis ma nga wékkoo centimètre am di taxawaalu. Yéen kaay bi naan man tabaski ya nga xam ne kun ko daan wax nga ree, ba jaaykatu tissu yi daan ca bég teef jax may ree, ndax fi mu ne nag nekkuñu di mer ba futu. Ñoo lànk waxtu woowu it. Yéen kaay bi naan maan daal dina nuy taal jëppeet ànd sàmm jikko yi, tëj bunt ya ne bàyyi nañu. Ababacar Mbuub di sàkku ci sénégalais yi ñu jàppale ànd sàmm jikko yi ci xeex yi nga xam ne ñi ngi koy xeex seeni cause. Vox Populi naan maan ñoo lànk day daal dinay dal ci sàmm jikko yi ba maar day taali. Ma nga naan comprendre tuñu nag cell cellaaral gi nga xam ne ay organisation yu ci mel ni ànd sàmm jikko yi daw na xàccet ci objectif social ya mu tegoon ci réew mi, ndax fi mu ne borom ñaari tur yi nag ñi ngi doxal ci réew mi di wane seen bopp num leen neexee. Ana ànd sàmm jikko yi? L'enquête naan man ci saisie yu bien yu Yaaye Jàmme, fi mu ne Gambie day ma nga ca tourbillon boo xam ni maar day taali. Adama Barrow naan du toléré benn yoon benn négligence wala complicité. Las yéene kaay naan maan wax leen ci cancer bu vessie bi, di cancer gi laal nëq, mi ngi faat bakkan ci réew mi ba maar day taali. Dakar Times naan maan état Edo ca Nigéria, diggante mafia ak musique waaye tam ak nguur ma ngay salfaañe réew ma daal. L'Observateur naan maan fii la réew mi toll. Te Joal waa ji dafa fekk soxnaam muy nelaw, mu jël ko daal di koy xoj waxtu wa nga xam ni ma ngay nelaw, tëdd ak néew ba ba fajar, bokk ak moom lal ba, ñu ànd ca ba suba jot, mu def comme si ce n'est rien fait. Ak lu mën a mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.